Salaam salaam les patriotes, nuyu naa leen, ziar leen, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Damay ñëw nag waxaat tuuti rek ci problème homosexualité bi nga xam ne dañ si jàpp Ndiaga Seck. Ma gis nag les journalistes alimentaires ñi nga xam ne ndeysaan bëgguñu lu dul lu ñu teg ci dara Ousmane Sonko. Maa ngi gis sax su ma defee yenn vidéo yi, nit ñi naan ma waaw, ni ngeen sévère woon ci ñeneen ñi, sévère leen ko ci Ndiaga Seck. Mais ñun amuñu parparloo, ñun on n'a pas une indignation sélective. Man boog aw ma ko personnellement. Mais dama gis ne amu leen fit ndeysaan, vous n'avez pas les couilles. Ma ne vous n'avez pas les couilles. Da ngeen war a am jom, takk seen fit. Ay journaliste ngeen, ngeen taxaw bu ngeen bëggee teg accusation ci dara Ousmane Sonko, ngeen teg ko ci de manière très claire. Loolu ngeen war a def. Mais jarul ngeen di toog, surtout ku mel ne Aliou Sow mi nga xam ne moom c'est un bêtisier ambulant, Aïssatou Diop Fall, la grande bêtisière du moment, la prostituée politique, kooku nga xam ne ndeysaan elle s'ouvre et s'offre au plus offrant, xam ne gëmuñu dara. Waaw, kaabu Ndiaga Seck nañ ko jaarale fi ñu ko war a jaarale, fi ñu jaarale Pape Cheikh Diallo nañ ko fa jaarale, fi ñu jaarale diw nañ ko fa jaarale. Mais dama ne yéen vous ne réfléchissez pas, wala yéen vous avez les méninges grillés, parce que du ngeen réfléchir. Gis nga Ousmane Sonko su amul lu muy nëbbu, kaabu Ndiaga Seck kenn du ko tudd biir Sénégal. Est-ce que leer na seen bopp wala leerul seen bopp? C'est le premier ministre du Sénégal et c'est le chef du ministre de l'Intérieur et c'est le chef du ministre de la Justice. Te ñaar ñooñu ñoom ñooy chefu DIC, te DIC moo ko jàpp. Kër Massar kii sax di ko sax jàpp ko. Ndiaga Seck DIC moo ko jàpp. Donc su bëggul woon dossier bi jóg du jóg. Mais Ousmane Sonko amul parparloo ci Sénégal. Ousmane Sonko Sénégal moo ko ñor. Mais gis nga làmbi leen feneen en fait. Mais vous êtes ridicule et pathétique. Mais ku ci am fi rek da ngay tudd Ousmane Sonko, moo gën ngeen a waaw xaritu diw la woon, xaritu kii la woon, fii la duggoon, nangam nangam. Yéen da ngeen a yebaate. Xam nga lu tax ngeen yebaate? Macky Sall en 2012 bi muy def campagne am, bi muy def clôture de campagne am en 2012 jàmmalaay, kan la fi invité woon? Jack Lang. Kan mooy Jack Lang? Góor jigéen bu gën a mag bi nga xam ne moom moo créé regroupement musical yi. Macky Sall kooku la invité mu ñëw ci clôture de campagne am bi mu doon def jàmmalaay en 2012. Wala da ngeen di fàtte? Ñu fàttali leen. Bu dee da ngeen di fàtte, ñu rafraîchir leen la mémoire. Dama ne as xasida as jonn bi ñu ko jàppee, xanaa kon dañoo bëgg ne ñi xamoon ne as ñi nga xam ne moom la amoon contact yépp, ay ñoom tamit ay góor jigéen lañu. As jonn de is bu tarxiyee la daan toog di def ay jàngam, di toog ak ay sëriñ yu mag, di séq ak ay sëriñ yu mag jàmm ak salaam. Te ñooñu mu ko doon séqal mosuñoo xam ne góor jigéen la, parce que ñooñu naane wuñ ko sax ndox, parce que ñooñu loolu bokkul ci son ci ñoom. Ah kon bu ñu jàppee as jonn, dañoo war a jàpp képp ku am ak moom contact. Kader buñ ko jàppee, nañu jàpp Bougane Gueye Dany, jàpp ñeneen ak ñeneen. Dama ne mënu leen fee def deux poids deux mesures. Ousmane Sonko, lu ngeen am ci moom, teg leen ndayam ci taabal ji. Chaque jour ñu wax leen ko. Ma ne chaque jour ñu wax leen ko. Koo xam ne renseignement généraux Macky Sall 4 ans topp nañ ko, gisuñu ci moom dara. Ma ne bu fekkee ne Diomaye gis ci moom dara, wala yéen journalistes yi yéen a gis ci moom dara, génne leen ko, teg ko ci kaw taabal ji. Wax ji, wax ji, wax ji, du ngeen génne dara. Ousmane Sonko nee na leen 15 ans impôt domaine musuma lekk dërëmu jàmbur, te boobu ba léegi yéen a ngi wër te gisagu leen. Gisagu leen ku neen ne ameel na ma wala jox naa ko mu lekk wala laaj na ma, gisagu leen ko boobu ba léegi. Donc yow Aliou Sow, yow déchet humain, déchet humain boobu nga xam ne mooy Aïssatou Diop Fall, nga xam ne booy wax tufli nit ñi ba ñu tooy ak sa ñooñu di toog ci sa plateau. Dama ne da ngeen di sawi tëtër yi, amuñu seen jot. Sincèrement, actuellement on va vers un congrès et dañoo bëgg defar suñu congrès ci jàmm ak salaam. Da ngeen a tiit nag, di ngeen jëfut jëfut national bi jeexagul de. Ousmane Sonko ne woon na avant le 8, pendant le 8 et après le 8. Ba léegi effet après le 8 bi mooy dox ni ba léegi. Ku sell ki du seen morom de, ku ko songu sànku, billaahi wallaahi. Kon nag daal sawee leen tëtër ngeen noppalu. Donc yéen ñi nga xam ne yéenay toog di wax naan ay waaw Macky Sall nangam kii, Ousmane Sonko nangam sangam, Ndiaga Seck xaritam la. Dama ne Pape Cheikh Diallo, Youssou Ndour xaritam la, Bouba Ndour xaritam la. Pape Cheikh Diallo da doon toog di def ay émission religieuse, ñëpp ay kilifa dina ñëw di toogandoog moom. Ku mel ne oustaz Modou Fall, oustaz beneen oustaz bi sant xaw ma nu mu sant, mais bëri nañu oustaz yëpp ñëw di toog ak moom. Dama ne seen indignation sélective bii ngeen di def, ngeen dindi ko, teg ko, sànni ko ca xaj. Ñun loolu amuñu jotam. Xam nga lu ñu tal? Noo xoolal, dañuy rëkk, dañuy rëkk bu baax sax, parce que ñoo moom Sénégal. Waaye ci moom Sénégal googu, xam nga fu ñu koy teg? Ci gëm Yàlla, ci wóolu Yàlla, ci bëgg sénégalais, ci teg jub jub jubal jubanti. Ci loolu rek lañ koy teg, du leneen. Dama ne seen élément de langage li ñu leen yónnee pour ngeen wax ko, parce que vous êtes payé pour faire le sale boulot, vous êtes payé par l'entourage de Diomaye pour faire le sale boulot, pour jéem a taxal Ousmane Sonko. Waaw, comme jàpp nañu Ndiaga Seck, ndax jàpp Ndiaga Seck c'est pas anodin. Xamoon ngeen na góor jigéen la bu yàgg, vous avez les preuves.
Macky Sall amoon na preuve yi, ku ne nag kenn am na preuve yi, mais mosu leen ko jàpp parce que da ngeen amul lu ngeen ko lié ak waa ji. Lu ngeen ko lié taqal ko ak waa ji, loolu ngeen amul. Moo taxoon mënu leen ko woon a jàpp ba xaar ba nga xam ne dañuy jublu ci congrès Pastef, ngeen ñëw taxaw ne waa nañ ko jàpp pour chambouler, jaxase bopp yi. Loolu nag fii du fi jàll. Gis nga, ñun nee nañ leen Ousmane Sonko daf leen a gën a set. Différence bi nag mooy, ndeysaan, mënul musu leen koo xam, ndax da ngeen a foogoon ne nit ku yiwee ne Ousmane Sonko amul Sénégal, da ngeen a foogoon ne nit ku baaxee ne Ousmane Sonko, ku bëggee Sénégal ne Ousmane Sonko, ku gëm Yàlla, wóolu Yàlla, ragal ko ne Ousmane Sonko amul Sénégal. Mu ñëw nag taxaw ne leen maa ngi nii, benn jëmm la, maa ngi nii taxaw, incarné lépp li nga xam ne nag mooy les bonnes valeurs éthiques, valeurs ak empathie. Loolu moo leen tiital, moo tax fi mu nekk nii ngeen di jëfur, yéen ñépp a ngi jëfur. Pape Ngagne, Pape Ngagne Ndiaye, doo am jom tuuti? Pape Ngagne, amal jom. Yow sa Sénégal set boobu nga xam ne yow ak sa famille yéen a ko moom, kenn mësu la cee wax dara, waaye amoo subvention de, moo tax ngay rëy làmmiñ di rëy fu ne nga dugg fa di wax. Pape Ngagne, bàyyi kàcc yi, mag du kàcc, mag du kàcc. Yow yaa ngi wër di kàcc say kàcc, te information yi génn naan waaw diw Pastef la bokkoon, démissionné na, yow yaa koy génnee. Te yow boo ko génnee, génnewu preuve teg ci kaw taabal ji, parce que ñaar ñi ñu fax ñëpp ne dañu démissionné ci Pastef parce que Ndiaga Seck fa la bokkoon, góor jigéen la, kon ñoom dañuy génn Pastef. Waxoo dëgg, c'est des mensonges, c'est de la manipulation. Kenn génnul Pastef, kenn génnul Pastef parce que dañoo jàpp Ndiaga Seck ci la bokkoon, parce que yow ñaari tur yi nga joxe yépp, les noms n'existent pas, le numéro de téléphone n'existe pas. Kon bàyyi kàcc. Gis nga, ñun patriote yi, lu ngeen ñu tegal ci kaw taabal ji à midi, midi une minute, ñu démonté ko, ñëw tegalaat leen ko ci kaw taabal ji. Ñoo leen mën, ñoo leen ëpp doole, ñoo leen ëpp ay information, ñoo leen gën a xam nu ñuy defee ay recherche. Kon noppalu leen ngir Yàlla, ngeen may ñu jàmm. Xam nga, ñun dañoo jëm ci congrès, investiraat suñu leader, tegaat ko ci kanamu parti bi. Bu ñu paree ci congrès boobu, suñu instance yépp a ngi dox fi ñu toll nii, macha Allah, jublu ci njaayum carte. Carte yi pare na, incha Allah, dañuy xaar rek congrès bi pare, ñu avaliser ko, génne la première carte, def ko numéro 00, sànni ko fële. Duñ ko jaay Jean, duñ ko jaay Paul, commencé ci numéro 1 nag, parce que Pastef comme li messianisme am fi, ku bëgg rek, ñi bëgg messianisme nag ñooy wax waxu messianisme fi ñu toll nii. Ñi bëgg a personnifier, personnaliser, ba mënuñoo sax personnaliser, ñu naan personnifier, c'est pas du personnifier, personnaliser la. Ñi ko bëgg a personnaliser nag, ñoom xam nañ leen. Moi je, moi je, bëgg a sonal nit ñi, bëgg a damm nit ñi. Waaye foog naa tey ku gis li xew tey Dakar, di nga lemaat sa geen bu baax nga toog ci. Maa ngi ñëw léegi wax leen ci mairie, ci randonnée pédestre bi. Dama ne may leen ñu jàmm ak Ndiaga Seck, may leen ñu jàmm ak keneen ak keneen. Dama ne ñun jub, jubal, jubbanti la ñu woote. Ku ci ku nekk góor jigéen, foo munti nekk, foo munti bokk, noo munti sant, noo munti tollu, nañ la nokk ci kaso bi. Ñun loolu la ñu wax, waxuñu leneen. Ousmane Sonko nag, bu ngeen amee dara ci moom, teg leen ko ci taabal ji ngir Yàlla. Ñun loolu rek lañ leen di daal. Xam ngeen, wax moom dafa yomb, toog rek naan waa diw xaritu diw la, góor jigéen la, nangam nangam. Ma ne loolu ñoruñu, intéressé wuñu. Du da ngeen ne woon Ousmane Sonko dañ koo bàyyi? Li ngeen gis tey jommalu leen, jaaxalu leen. May wax nag, yéen a waye di, yéen a matadi. Ñun randonnée pédestre lañ doon def, defuñu meeting. Ngeen dem toog ca ginnaaw ful ba fa mu jeexee di ko filmer naan waa gis ngeen dañ doon wax ani nit. Ma ne nit ñi ñëpp leen gis. Ma ne Ousmane Sonko, bu ko nit ñi voteelu sax, jinne yi voteel ko. Waaw, loolu la Yàlla dogal te mënu leen ci dara. Dama ne bu ko nit ñi voteelul, jinne yi voteel ko, ndax dafa set, dafa sell, dafa yiw, dafa gën a gën. Loolu nag moo leen naqari, di ngeen dee de. Aïssatou Diop Fall, mooy su la am AVC nag ci sa panel, del wut nag ku nekk Croix-Rouge koo xam ne mën na def les premiers secours mu lay jege, ndax yow léegi nga dee ci plateau. Nga xam naan waaw, dem leen seetaan yi baatu dëgg, baatu dëgg. Kooku nga xam ne dafa mande mande ba neurones yi dem, kooku nga xam ne dafa mande mande ba daw génn Sénégal, mënatul a toog biir Sénégal, kooku nga xam ne mande tax ñu dàq ko armée. Ma ne may leen dayu jàmm nit ñi. Yéen bu ngeen di wax, da ngeen di joxe ay référence yu set ñoo xam ne mën nañu nekk ay royukaay biir Sénégal. Ma ne ñun li ñuy def nëbbatu ñu, daw ñu, làqatuñ. Dama ne maa ngi nii, kuy nëbbatu du ko def. Ku selli ki tey koo gis mu génn taxaw, ma ne maa ngi nii, kuy nëbbatu du ko def. Te moom dafa génn ne fang ne leen maa ngi nii Sénégal, maay borom Dakar, Abbas Fall mooy maire Dakar, te maa ngi nii, maa ko avalisé. Maa ngi ñëw léegi wax leen nag ci Abbas Fall.